Alhamdulillahi arrahimi arrahman. Allama alquran. Xalaqa alinsaan. Allamahu albayaan. Alchamsu walqamaru bi xusbaan. Wannajmu walshajaru yasjudaan. Wassamaa rafacaha wa wadaca almizaan. Huwa alawwalu falaa yuqaalu mataa kaan. Alcaziimu falaa yaxwiihi makaan. Ansha'a aadama wa axraja zurriyatahu bi imcaan. Wa rafaca sayyidina Idrisa bi karamihi ila acaali aljinaan. Wa najjaa nuuxan wa ahlaka kanaan. Wa sallama alxaliila bi lutfihi min anniiraan. Wa asama Yuusufa min alfaaxishati xaala alburhaan. Wa bacasa Shucayban ila Madyana yanhaa an albaxsi walcudwaan. Wa yunaadiihim fi naadiihim walakin summatil aadaan. Qad jaa'atkum bayyinatun min rabbikum fa awful kayla wal miizaan. Ahmaduhu hamdan yamla'ul miizaan. Wa usalli ala nabi almustafa alladi faaqa diinuhu al adyaan. Wa ala Abi Bakar jaami'i alqur'aan. Wa ala sayyidina Umar alladi farraqa bihi shaytaan. Wa ala taqiyi naqiyi alxayyi Usmaan. Wa ala Aliyin di tuqaa wal iimaan. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di delsiwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci miracle yu màgg, yu tedd, yu foor yi Alquran làmboo. Yooyu daal waxoon naa ci ak yow, waaye loo ci wax rekk du doy. Ay miracle yu tëx yu dëxëñu ci téeréem bile. Science léeg-léeg mu dem ba foog ne trouvé na lu bees rekk, bu foog ne trouvé na lu bees ba wax dara, bëgg ñi xéem ko ca. Jullit ñi ne ko toppal fële, lii ngay wax bi ko Alquran waxeeg léegi ëpp na 14 seekal. Moo tax science dafa demoon ba trouvé ne jant yi, jant bi du benn, ay jant la. Weer wi du benn, ay weer la. Ñi seen xam-xam màcc ci wàllu fëlëg dem nañ ba gis loola. Bañ ko gisee nag, foo ne wax nañ dara lu bees. Boroom xam-xami Alquran yi le ne leen topp leen file, li ngeen wax du dara. Bi ko Alquran waxee léegi kenn xamut kañ la, xëpp na 1400 at. Xanaa jàngu leen Yàlla ne: wa min ayaatihi alleylu wannahaaru walshamsu walqamaru laa tasjudu lishamsi wala lilqamari wasjudu lillahi alladi xalaqahunna In kuntum iyaahu taabuduun, suratu Fusilat, aaya 37. Mu ne fiihinna joojo Yàlla indi rek muy damir juy tegtale mbooloo, te mu tuddoon ñaari tur, dafa tuddoon jant, tudd weer. Tuddaat gi mu tuddaat jant bi ne laa tasjudoo li shamsi, te waxoon na shamsu fële, kooku ahdiyu la, zikru ahdi la, muy jant bi miin te xam ko, ne bu leen ko sujootal. Wala lil xamari tamit, bu leen sujootal weer wi ngeen xam. Waaye ba muy delloo damir ja waxut ne wasjudu lillahi lazi xalaqahuma, déedéet, xalaqahunna. Ndax laam gi dafa nekk ahdi yu en même temps, waaye laam gi tamit dafay tegtale jinsiya. Alif ak laam googu dana tegtale tamit jinsiya, ngir qarinatu damiru jamaa ci nga xam ne dafa dellu ca ñoom, dafa dellu ca moom, moo ñuy tekkal ne kon duhut wenn weer, duhul tamit benn jant. Moo tax bam leen tuddee ñoom ñaar, delloohut damiru ñaar ca ñoom, dafa gendeeku jinsiya ba, moo tax mu ne xalaqahunna. Muy tekki ne ay jant fi ne ak ay weer. Science dem ba trouvé ne ay weer yu bari ñoo fi ne, waaye jant yu bëree fi ne. Xam-xam dem na ba lim ne weer yi rek mat na 59 weer, 59 weer a am. Juróom benn biddiw a ngi nii, biddiw bu ci nekk ay weer a ko wër. Xam na ci biddiw yi biddiw bu ñu tuddee Mustari, 16 weer ñoo ko wër. Am na bu ñu tuddee Suxal, moom tamit 16 weer ñoo ko wër. Am na bu ñuy tuddee Mariix, 2 weer ñoo ko wër. Am na bu ñuy tuddee Uranus, 15 weer a ko wër. Am na bu ñuy tuddee Naptuun, 8 weer a ko wër. Am na ci biddiw bu ñuy tuddee maanaam Balutu, boobu tamit wenn weer rekk moo ko wër. Boo calculer lépp mu jox la 59 weer. Moo tax kon liñ foog ne luñ trouvé lu bees, bi ko Alquran waxeek léegi ëpp na 1000 at ak 400. Kon nag Yàlla rekk mooy Yàlla. Lu science daw daw rek dana fekk Alquran nag ca kanamam di ko xaar ca ndaala. Ñi dem tamit science trouvé ne jant bi moo ëpp weer wi. Ay yooni yooni yoon la jant bi xëppee weer wi. Ba ñu demee ba gis na jant bi xëpp na weer wi, ndax boo jëlee rëyaayu jant bi nga comparé kook suuf si sax, rëyaayu jant bi xëppee na suuf si 300,000 yoon, 300 yoon kon ci ay junne ak 33,000. 300,000 ak 33,000 la jant bi xëppee suuf si. Xam nga ne loolu kon lu yéeme yéeme la. Boo jëlee weer wi moo gën a tuuti jant bi lu toll ni 400 yoon ak 36 la jant bi xëppee weer wi. Weer wi tamit xëppee suuf si 300,000 ak 33,000. Ñoom nag ñi dem ba seen xam-xam màcc ci wàllu fëlëg, ñi dem ba trouvé loola, commencé bind ci seeni tees, foog ne wax nañ lu bees, ñu ne topp leen file.
Bi ko Alquran waxee léegi ëpp na 1400 ci wa kazalika nuuri Ibrahima malakuta samawati wal ard wa li yakuna min al muqinin. Falamma janna alayhi leylu ra'a kawkaban qaala hadha rabbi. Falamma afala qaala laa uhibbu al afilin. Falamma ra'a alqamara baziqan qaala hadha rabbi. Falamma afala qaala la in lam yahdini rabbi la akunanna min alqawmi ddallin. Falamma ra'a shamsa baziqatan qaala hadha rabbi, waaye nag hadha akbaru. Kon hadha akbaru la wax, te muy jant bi mi ngi gendeeku leer ga, muy ceeneer ga, moo tax mu góoral ko, waaye xam nga ne jant dañ koy jigéenal. Falamma afalat qaala yaa qawmi inni bari'un mimma tushrikuuna inni wajjahtu wajhiya alladi fatara samawati wal arda hanifan wa ma ana min al mushrikin. Suratul An'am aaya 75 ba ba ngay demee ci 79. Kon hada akbaru kañ la ko Alquran waxoon, ñoom ñuy door a trouvé ndeke jant bi moo ëppee weer wi lim bu toll noonu 400 yoon ak fanweer, tabaarakallaahu, ak juróom benn. Su ko defee nag kon Yàlla ngóog ci xereñam, Yàlla ngóog ci kartanam, Yàlla ngóog ci sañ-sañam. Ñu gis tamit ne jant beeg weer wi, bu leen Yàlla tuddee ci ñoom, tudd na leen kenn ku ne ak rôle bi ngay suyee. Mu wane ne moom weer wi nuur la am, jant bi diyaawu la am. Diyaawu nag ak nuur, boroom xam-xam yi dañ koo defoon muy benn, waaye bi science demee ba trouvé lañ xam ne ñoom ñaar duñu benn. Moo bëgg a wax ne daal diggante ceeneeru jant bi ak leeraayu weer wi, mu tuddee bu njëkk ba muy jant bi diyaa, bu ñaareel ba mu tuddee ko nuur muy weer wi. Bu ñu xelaatee ci tasaaroog ceeneeru jant bi, tabaarakallaahu, dafay mel ni ab làmp boo xam ne day takk. Moo tax Yàlla tuddee ko wa jaxal naa siraajan wahajan ci jant ba. Weer wi nag moom mu ne wa jaxala al qamara fiihinna nuuran, waaye wa jaxala shamsa siraajan. Ndax làmpam ni muy takkee dafa niroog takkaayu ab làmp ci jeneer ya, moo tax mu koy tuddee di ko mel ni ab làmp. Su ko defee nag kon fa mel ni jant bi ak làmp dañoo niroo ci xaasiyatun waaxida, te mooy ku mu ci ñoom ñaar def na xalam ko muy gongeeku waay boo xam ne dafa jonjoog leeram ga. Moo tax borom bi di ko niirale ak làmp buy tàkk. Waaye weer wi nag moom leeram ga du lum jonjoo ak moom, moo tax mu tuddee ko nuur. Boo leen di xool nag da ngay foo ne ci seen mburum jant bi ak mburum weer wi, mburum weer wi moo ëpp foofu, ba ngay foog ni sax weer wi moo ëpp lumière, fekk déedéet, jant bi du moromam. Waaye tamit tabaarakallaahu, science ma ngay trouvé rek, Alquran di signé. Bu wéree rek Alquran signé ko, bu wérul rek Alquran dana ko récité. Te mooy jant beeg daw gi muy daw ak di sàbbaal bi ko Alquran waxee lu yàgg-yàgg la ci allahu alladi rafaa samawati bi gayri amadin tarawnaha summa stawa ala al arshi wa saxara alchamsa walqamara kullun yajri li ajalin musamma yudabbiru al amra yufassilu al ayati laallakum bi liqaai rabbikum tuuqinuun. Suratu Raadi aya 2. Ak ba mu ne wa shamsu tajri li mustaqarin laha dalika taqdiru al azizi al alim.
Suratu Yaasin aaya 38. Ak ba mu ne la shamsu yambagi laha an tudrika al qamara wala leylu saabiqu nahaari wa kullun fi falakin yasbaxuun. Aaya Yaasin, suratu Yaasin aaya 40. Nga dem ca tafsiru Faxru Razi, Tabariyu, Qurtubiyu, ñi ballaloo ci aaya jile ne jant bi daal fa mel ni suuf si ak lu dul moom ci ay biddiw, ci waxtu wi nga xam ne mi ngi yëngatu, mel ni luy féey. Nga dem ci siini yuuna yi ak yaabaani yuuna yi, ñi jëlal jant bi ne dana muuru, jël weer wi tamit ne dana muuru, jël weer wi wéeral ko xusuuf, jël jant bi wéeral ko kusuuf. Te gën di dem di kawe. Ci jamono Yunaan, benn borom xam-xam bu xam-xamam màcc ci falak di koy tuddee Taalis, ak keneen ku ñuy tuddee Arsatu, ak ku ñuy tuddee maanaam Bat lay muus, ñu ne daal jant suuf si dafa sax, dawut, dafa sax, waaye jant bi ak mbooleem biddiw yi ñoo koy wër. Ñoom lii lañ trouvé woon. Ñi dem ba ci troisième siècle ci miladiya, yeneen boromi xam-xam feeñ, ku mel ni Aristadocus, moom ne déedéet, suuf si ci boppam mooy wëndeelu ci wàllu jant bi. Mu jigi xam-xam gën di avancé, ñoom ñooñu ñëpp ñu rafdu seeni xam-xam ak seeni xalaat, wàccee ci ñoom wax ju bon. Ba ñu demee nag ba ci al usurul wusta ci année 1543, xam-xam benn borom xam-xam bu mag nekk Albaloniyu, su ko defee turam dëgg nekk koo bëri koo bërin kuus, wax ci téeréem boo xam ne mi ngi ko tuddee Falak ak Kawaakib, mu saxal ca téere ba wëndeelug suuf, ne suuf si mooy wër jant bi. Mu wax ca tamit ne jant bi dafa sax, waaye nag buy wëlbatiku tamit boppam rek lay wër, waaye suuf si moom moo koy wër. Léegi nag xam-xam dem ci même siècle, bañ dem ba ci xarnu siècle maanaam 17, benn borom xam-xam bu ñuy tuddee Kaabiliri, di alalim alfalaki almaani yi, borom xam-xam la bu dëkk Almaan, mu ne biddiw yi ñoom du ñuy wëndeelu ci lu wër suuf si, wëndeelu wuñ ci lu wër suuf si rekk mu doy, waaye dañuy sax di sàbbaal mel ni luy féey. Mu turwe loola. Foog na wax na lu bees, ñu ne ko toppal file, lii nga wax ne danga koo trouvé, bi ko Alquran waxee léegi kenn xamul kañ la woon. Wa shamsu tajri li mustaqarin laha dalika taqdirul azizil alim. Ak ba muy wax ne la shamsu yambagi laha an tudrika al qamara wala leylu saabiqu nahaari wa kullun fi falakin yasbaxuun. Kon nag Alquran a ngoog di téere bu mën a jommalaate, ku ko jàng rekk yéemu, ku ko jàng rekk jommi, ndax kat moo jommaloon jinne yi. Bañ ko déggee lañ wax ne inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rusdi fa amanna bihi wala nusrika bi rabbina ahada. Kon nag jinne mi nga xam ne ku jommi ñu ne xanaa dafa gis jinne, waaye kon Alquran mi le ku mu jommal dëgg-dëgg jommal na lu doon jommalaate. Luy jommalaate ja, maanaam luy daan jommal, luy jommalaate ña daan jommale moo la jommal rek. Loolu nag benn jomb nekkut ci. Kon nag Alquran a ngoog trouvé na bi science trouvé Manasilul qamar yi wane ne xamar wey weer wi dafa am ay manasil. Su ko defee yooya urjun alqadim, xam-xam bu bees dem ba trouvé loola, ñu ne leen waxu leen dara lu bees, alquran waxoon na ko bu yàgg. Huwa alladi jaala shamsa diyaan wal qamara nuuran wa qaddarahu manazila. Dara walu ko dul taalamu adada sinina wal xisaab. Suratu Yaasin aya 5. Ak wal qamara qaddarnaahu manazila xatta aada kal urjunil qadim. Suratu Yaasin aya 39. Ak bi Yàlla wax ne yasalunaka anil ahillati qul hiya mawaqitu linnaasi wal xajj. Suratu Baqara aya 189. Wane ne weer wi dafa xam ay manasil yoo xam ne dana ko wàcc bët bu set ci weer wu ne. Boo demee ci Xaafis Ibnu Kathir, mu ne weer wi nattale nañ ko ay manasil yu muy fenkee guddi gu jot ci weer wi, nekk di lu xeebu. Bu génnee bees, leeram ga néew, mu jige leer ga di dolleeku ca guddeeg ñaareel ga, yëkk man silam gën a yëkkatikuwaat. Saa yum gën di yëkkati ko ca manaasilam yi rek, leer ga di gën di dolleeku, waaye fekk moom leeram gi mi ngi koy jumloo ci jant bi. Dem ba leeram ga mat nag ca fukkeelu fan ak ñeent, foofa lañ koy tuddee badru. Mu commencé waat tamit di wàññeeku, di wàññeeku par nànk, feek ba weer wi di jeex. Buy weer wi jeex nag, ma nga mel ni kal urjunil qadim ji Alquran waxoon. Ibnu Abbas ne urjun moo doon tekki cosaanal cëgg ak tàndarma. Mujahid ne al urjunul qadim mooy cëgg ak tàndarma gu wow. Mujj gi bu demee ba weer wa di dee, nun rekk lay mel. Moo tax Alquran yi wa qaddarahu manazila li taalamu adada sinina wal xisaaba, noonu la ko limee. Kon jant bi danañ ko xam ci fan yi, waaye dox ak weer wi ñu ngi koy xamee ci weer yi ak ci xat mi. Qurtubi yu ne qaddarnaahu manasila, ñaari tontu la. Benn ba mooy qaddarnaahu za manasila, mooy nattale nañ ko muy boromi wàccuwaay, dañ koy taawil noonu. Bu ñaareel bi mu ne qaddarnaa lahu manasila. Manasilam yu nag 28 la ci ay mansil, moom la weer wi xam. Su ko defee manasil yooyu mooy yu muy wàcc guddi gu nekk rek. Mansilam bu njëkk ba mooy surtaan, ñaareel ba mooy suraya, bu ñetteel ba mooy maanaam xaq xatu, bu ñeenteel ba mooy maanaam nasratu. Noonu la koy toppee rek, waaye topp manasilam yi moom bu njëkk ba mooy surtaan, wax naa la ko. Bu ñaareel ba kon mooy batnu, ñetteel ba mooy suraya, ñeenteel ba mooy dabaraan, juróomeel ba mooy xaqaatu, juróom benneel ba mooy ziraa, juróom ñaareel ba mooy nasratu, juróom ñetteel ba nag mooy tirfu, juróom ñeenteel ba mooy jëbhatu, waaye fukkeel ba mooy xuraasaan, fukkeel ba ak benn mooy sarfatu, fukkeel ba ak ñaar mooy awaau. Su ko defee nag fukkeel ba ak ñett mooy simaak, fukkeel ba ak ñeent mooy faxru, waaye fukkeel ba ak juróom mooy sabaniyaan, fukkeel ba ak juróom benn mooy ikliil, fukkeel ba ak juróom ñaar mooy xalbu, fukkeel ba ak juróom ñett mooy sawlatu, fukkeel ba ak juróom ñeent mooy nasaimu, ñaar fukkeel ba mooy baldatu, 21 mooy saxdu zabix, 22 mooy saxdu bala, 23 nag mooy mafraxul mu axar, waaye 24 ba mooy batnul xuut. Bu weer wi demee nag ca mujj ak loola, day mujj delluwaat ca njëlbeenam ga, dagga dagg dagg fulug yooya ci 28 guddi. Ci lay mujj nag nëbbu. Bu nëbboo nag fenkaat nekk hilaal, muy terute bu bees nga xam ne ñenn ñaa koy mën a gis, ñenn ña duñ ko mën a gis. Mu delluwaat ci dagg ak fulug ga ci ay manaasilam, mujj nag maanaam séddaniku nag ci buruj yi, burju bu ne ak mansilam, maanaam bu burju bu ne ñaari mansil lay am ak ñetti ak ñetteelu xaaj ba, maanaam li kulli burjin mansilaani wa sulus, ñaari mansil lay am ak ñetteelu xaaj. Su ko defee nag falil xamli ashartaan wal batiin wa sulusu suraya walin nuur sulasa suraya wa dabaraan wa sulusa xaq, maanaam xaq xalati, maanaam xaq xati. Noonu lay demee nag tabaarakallaahu. Moom la yàllay misaal ne xatta aada kal urjunil qadim, mais ni cëgg ak tàndarma goo xam ne dafa amee ay car mu mujj waw. Foofa nag tabaarakallaahu ba tuddal la ko muy 20 mansil ci manasilul xamar yi, weer wi jagoo ko. Moom xam-xamu fëlëg dema dem ba trouvé ko, foog ne wax na lu bees. Ñu ne ko bi ko alquran waxee ak léegi xëpp na 1400 at. Moo tax lu fëlëg daw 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 ak science lu mu daw daw daw, fekk na alquran nang ca ndaala rek di ko xaar. Bu ñëwee rek lam trouvé bu wéree rek dëppoo ko alquran. Yooyu nag xam-xamu fëlëg tabaarakallaahu xam-xam bu xóot la, bu sew la. Yàlla nag jagleel na ko tabaarakallaahu waa kër sëñ Hadi Touré, rawatina ko mel ni sëñ Maodo Touré rahmatullahi alayhi ak sëriñ Abdul Aziz Touré mi, yal na yàlla yokk leeram. Waaye jagleel na ko tamit tabaarakallaahu waa mbusooba yi ñu yàlla mayoon lañ maanaam ci wàllu fëlëg. Ku ne xam na lañ ca liggéey ci ay téere, ku ne xam na tamit lañ ca liggéey, ñi nekk delluwaayu réew mi yépp ci boobule xam-xam. Waaye yooyu yëpp ma tudd ko ci rek di wan ne alquran daal téere boo xamul morob la, téere lépp la, bàyyiwul dara, loo dem rek danga ko ci fekk. Su ko defee tamit gis nga ko tabaarakallaahu moom alquran ci mën a xayma jamono ak teqale diggante xatam jant ak xatam weer. Alquran tudd na xaqiqatu bile, xaqiqatul falakiya bile wax na ko. Bu ñu demee kon nag ba xam-xam bu bees bi trouvé ne xatam jant ak xatam weer tolloowuñu, ñu ne leen andiwu leen lu bees bi ko alquran waxee ci suratul Kahf ak léegi xëpp na 1400 ci wala bisu fi kahfihim 300 sinina wasdaadu tisaan, suratul Kahfi aaya 25. Mu ne waa asxaabul kahfi daal sax nañ ci seen xuntuma 300 at wala 300 at ak juróom-ñeent. Nga foo ne dafa am tanaaqut, fekk déedéet, mooy boo ko jëlee ci xamar yi ak boo ko jëlee ci samsiya duñ nekk benn. Fa bëgg a wax ne sax nañ ci seen xuntuma 300 at. Su fekkee danga ko xool ci xatam samsiya, waaye boo ko ñëwee nag tabaarakallaahu mu dollee ko xaat juróom-ñeenti xat boo ko jëlee maanaam ci xamar muy moo tax mu ne was daadu tisaan. Waaye lu rekk la bëgg a wax, ndax 100 xat yu nekk dafay nekk 100 xat ak ñett. 300 yi nag boo ci doolee benn bu ne ñett dafa lay jox 309, fekk muy 300 tamit ca wàll gële. Kon nag alquran wax na ko, suñu yonent bi jàngal ñu ko, sax nañ ci seen xuntuma 300 xat. Waxaat tamit was daadoo tisaan. Benn nasaraanu najaraan ba mu déggee aaya ji La ne 300 de xam nañ ko, waaye juróom-ñeent yi ne moo ci dolleeku. Wa amma tisaatu lati zaadat ala muddati baqaayihim fil kahfi, kooku nag falaa ilma lanaa bihaa, ñun xamuñu loolu. Yàlla wàccee na qulillaahu a'lamu bima labisu, Yàlla xam na ñoom lañ fa sax. Léegi nag fa mal alaaqa bayna 300 sana wa 9 sinin asaida, si nga yaa ngi koy xamee nag yuxbiru al ilmu fi l asril hadis ne diggante farqu diggante sanatu samsiya ak sanatul kamariya te mu ñu maanaam ci ay bis. Moo tax looloo waral tamit ñi ëppalante. Yakunu fi kulli at mu nekk, ci at bu nekk seen fan ya dañoo ëppalante. Moo tax bii bu nekkee 300, bee day nekk 309 ci ay xat. Kon 300i at la ci xatam jant, waaye boo ko jëlee ci xatam weer mu jox la 309, ndax fan ya tolloohu ñoom liñ koy jël ci xat bi. Kon nag loolu xam-xamu fëlëg dem na ba wax ko, waaye fekk ba mu koy wax ak fekk na alquran tuddoon na loolu bu yàgg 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 yàgg. Kon nag Yàlla rek mooy Yàlla, mooy rabbul izzati wal jabarut, moo jara jaamu, moo jara topp. Noonu tamit la feeñalee ay miraakalam ci diggante guddi ak bëccëg, ñu nekk ñaar ñu fi ne. Xam-xam bu bees dem bu wax yëngatub suuf si ak jant bi nga gis ko mu mel ni suba ci aw nit, waaye fekk na tusubaar la wala tàkkusaan wala timis wala gexe wala genn waa wala mu nekk minuit ci ñeneen ña. Léeg-léeg nga nekk fi si jant bi fenk fii le suba teel fekk. Afa amina ahlul qura an yatiyahum ba'suna bayatan wa hum naimuun, awa amina ahlul qura an yatiyahum ba'suna duhan fekk wa hum yal'abuun. Waxaa ne innama mathalul xayaati dunya kamaa'in anzalnaahu mina samaa'i faxtalata bihi nabaatul ard mimma ya'kulu nnaasu wal an'aam xatta ida axasat al ardu zuxrufaha wa zayanat wa zanna ahluha annahum qaadiruuna alayha aataaha amruna laylan aw nahaaran fa jacalnaa xasidan ka an lam taxna bil amsi kadalika nufassilu l ayaati li qawmin yatafakkaruun. Suratu Yunus aaya 24. Mu waxaat ne yuqallibu laahu layla wa nahaar inna fi zaalika la ibratan li ulil absaar. Suratu Nuur aaya 44. Léegi lépp Yàlla nga koy tudd di ci wane ne nit ñëpp bokkuñu waxtu fenku jant ndoor, bokkuñu waxtu sowu jant ndoor, bokkuñu benn temps boo xam ne ñu ngi bokk di ko dund. Am na ñu nekk ci guddi, ñee nekk ci bëccëg, ñi nekk tamit ci bëccëg, ñi nekk tamit ci guddi, ñii nekk ci yoor yoor, ñii nekk ci minuit. Moo tax kon wuuteeg guddi yi ak bëccëg yi ba ko alquran waxee kenn xamut ni mu toll ci aayaat yoo xam ne yu bëree bëri la. Kay bokk na ci kallaa wal qamari wal layli ida adbara wa subhi ida asfara innaha la ixdal kubari nadiran lil bashari. Suratu Mudassir aaya 32 jëm ba ci aaya 36. Waxaat na ko fa ne falaa uqsimu bil xunasi aljawaaril kunasi wal layli ida xasxasa wa subhi ida tanafasa innahu la qawlu rasulil karim. Suratu Takwir aaya 15 jëm ba ci aaya 19. Waxaat fa ne falaa uqsimu bi shafaqi wal layli wa ma wasaqa wal qamari ida tasaqa la tarkabunna tabaqan an tabaqin. Suratu Inshiqaaq aaya 16 ba ci aaya 19. Ak fu mu ne wal fajri wa layaali ashr wa shaf'i wal watr wal layli ida yasri hal fi dhalika qasamun li di hijri. Suratu Fajri aaya 1 ba ca 5. Ak wa shamsi wa duhaaha wal qamari ida talaaha wan nahaari ida jallaaha wal layli ida yaxshaaha was samaai wa ma banaaha wal ardi wa ma tahaaha ba saar wa jeex. Yooyu yëpp Yàlla ngi ciy wax.
Ci wuuteeg fenkuk jant bi ak wuuteeg sow gi ak wuuteeg ña cay dund seen waxtu ya ak seen temps ya. Téere bi daal négligé wul dara. Maa faratnaa fil kitaabi min shay ja ca Yàlla waxoon rek moo ci ne. Kon nag ñi seen xam-xam màcc ci astronomie, luñ mën a trouver ci wàllu biddiw yi, lii ñi trouver ko ci wàllu weer wi, ñeneen ñi am luñ trouver ci wàllu jant bi, ba foo ne lu bees la rek, fekk na Alquran tuddoon na ko bu yàgg. Ñi seen xam-xam màcc ci wàllu science, luñ mën a trouver ba foo ne lu bees la rek, Alquran ni leen topp leen file ba ma koy trouver xëpp na 1400 at. Médecine tamit lu mu avancé avancé ak lu mën a trouver lu mën a doon rek, jàpp ne lu bees la, fekk na Alquran tamit waxoon na ko bu yàgg. Nga jël géographique yu bees yi cay feeñ yépp, xamul lenn lu mu cay tudd lu Alquran waxoon na ko. Alquran daal téeréeb lépp la, Yàlla jagleel ko ñépp. Su boobaa nag kenn ku nekk ak ni nga ciy tànkee rek. Ñi am paan bu ñëwee tànk mu fees, ñi am pot bu ñëwee tànk mu fees, ñi am kaas bu ñëwee tànk mu fees. Ñii ñëw di ci tànk njariñal àdduna rek mu jox leen ko, ñii ñëw ngir tànk njariñal àllaaxira rek mu jox leen ko, ñi ñëw ngir bëgg a tànk ñaari njariñ yépp tamit Alquran jox leen ko moom doy sëkk. Téere la boo xam ne tabaarakallaahu bàyyiwul dara ci lenn ci ñenn. Yal na Yàlla fayal ñu boppam, fayal ñu yonent bi, am ubbi xol yi ak xel yi du ci leer ak Alquran. In uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare, fekkee abonné ko na nga abonné te bës tous cloche bi, ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.